2021 tabaski des 10 fan. Ci 10 fan yi la ñuy bëree. Boo waxee rek xel dem ci tabaski. Xel dem na Géejawaay. Écurie Waalo, Gunaas, Fiñ Mij, ah notaire. Foofu yëpp xel la fay dem. Bébé Bismi moo ñu wat ginnaaw. Ngemboo ngem bu weex, jiital tànk day joor, mi ngi taxaw di xool Papa Boy Djiné, dafay ñaan. Xel dem na ci Cambérène. Ko ñu ñoom Seydina. Xel dem na ci kaas ba. Xel dem na Parcelles. Ak Jàmbaar Wrestling moo ko andi. Jàmbaar Wrestling Academy. Di nuyu waa écurie yëpp. Waalo ñoom ñoo andi Papa Boy Djiné. Ñoom Pago, Lac 2, ah ñooma Boy Niang ndeysaan bu écurie Waalo. Maguette Seck moo war a bëree grand combat. Baye Mandiaye numéro 2 am na léegi benn ndam. Ñoom 4 combat tey lañ am ci benn bés. Benn bés ñeenti combat. Bébé Bismi nee na tekk jiital tànk ndeyjoor. Arbitre avertissement. Deuxième fois pour Papa Boy Djiné. Benn avertissement pour Bébé Bismi. Arbitre ëffal na. Arbitre ruumal na. Loolu ëffal la, day tax ñu bëri. Papa mi ngi dem. Papa mi ngi dem. Papa mi ngi dem. Est-ce que moom moo ko war a def? Bébé Bismi aj na garde gi, wàcc ba tolloog moom. Papa ngi diriger pied gauche. Nee na ko taxawal ñu bëree. Bébé Bismi ko bëgg a nax. Da koy iri. Mi ngi koy iri. Mi ngi koy iri. Mi ngi koy ootal ay jamono yu passé. Mi ngi koy ootal. Jël tànk, sàcc tànk, door ci kaw, sàcc tànk. Bébé Bismi da ngaa tëj. Papa tëj na ko léegi. Yóbbu na ko si angle bi, ci corner bi. Ci corneru géewu bëre. Lang bi sànni na ko droite, kaa ñu xeex. Bébé Bismi na ko maa bañ. Papa dóor na. Bébé Bismi génn na. Mooy yéen. Mooy yéen. Xoolal waa géej waaye ñu ngay jubilé. Da ngay jox confiance. Da ngay may confiance. Eh, Papa Boy Djiné mi ngi daw ci kaw Bébé Bismi. Bébé Bismi mi ngi arrière. Bébé Bismi ngi arrière. Eh, génnaat na. Ñaari yoon. Ñaari yoon. Nu mu demee noonu? Eh, nu mu demee noonu? Eh bébé. Eh bébé, foo jëm? Wuy yaay, day miir, day miir. Wuy sama nday, day miir. Papa nee na ko gaay ñu bëre. Papa nee na gaay ñu bëre. Eh, lan la, lan la, lu xew? Lu xew bébé? Eh bébé. Dafa gaañu. Daa gaañu si loxo. Bébé Bismi dem na ci lato. Dem na ci lato. Kii gisul de, gisul dara. Kii gisul dara. Gisul dara. Bébé Bismi gisul dara. Xamatul fu mu ne. En tout cas sànq maa ngi leen naan Papa Boy Djiné ngem mu mag la andi, bëre mag la andi. Mais Bébé Bismi est-ce que deful affaire nante tamit? Aj na garde gauche bi. Jiital tànk day joor, ça veut dire mi ngi lucide. Aj na garde, Papa Boy Djiné mi ngi dox ci kawam. Daf ko def yëfi jinne, yëfi jinne Moussa, yëfi jinne Moussa, jinne Moussa, jinne Moussa. Wuy sama nday, jinne Moussa. Wuy yaay, maa ngi kot Seydina. Wuy sama nday, ba yëfi jinne Moussa. Papa bul naagu, ku daagu daagu. Ay waay ay waay, Bébé Bismi jinne jommal na la. Wala affaire nante lay def, nante la de. Papa mi ngi dox ci kawam, dagg na géew, dagg na léewtoo bi. Arbitre ofal na. Bébé Bismi bëgg na jàpp, door na ko, jàpp na ko. Wuy sama ndey, loolu la bëggoon. Wuy yaay yooyu tarañ taj. Wuy yaay yooyu jàppante. Xeex xeex. Yow eh waaye yow Papa Boy Djiné lu muy def nii? Daan na ko. Dangay foo. Def na ko affaire naan.